Ay ja doore ko askanuk Sénégal ma mujjee yéembu ci Cheikh Oumar Diagne laa la wax. Cheikh Oumar Diagne nekk ci miim réew di def lu ko saf, di wax lu ko neex te dara du ko ca fekk. Yootul Tribune yéene kaay nee na Cheikh Oumar Diagne defatina de, waxatina ay bal laa la wax ni. Cheikh Oumar Diagne dajjeetina beneen paquet. Laaj ma lu mu wax bi la yoon. Nee na sunu maam tirailleurs yi, waaw, tirailleurs sénégalais yi ay traître la ñu waa wax. Déet waay, dama ne déet waay. Waa Cheikh Oumar Diagne nii moom lu ko dal? Nee na tirailleurs sénégalais yi laa la wax ay traître la ñu. Yéene kaay groupe des médias ni lii moo yéem askanu Sénégal. La nation sous le choc. Askan wi kon ne Cheikh Oumar Diagne mii waa dama ne nii la nu ko bàyyi. Waa ji nii la nu ko bàyyi. Waa kii moom dama ne lu mu xamal Ousmane Sonko rek wala Diomaye ba lu ko neex wax, lu ko neex def te dara du ko ci fekk. Tribune yéene kaay mooy sampaaw laaj de. Nee na Cheikh Oumar Diagne mii waa dama ne ku ko ngemb wala dafa am bàjjen ci miim réew ba naan kaan bu fekkee yaa wax yaa tey. Yéene kaay groupe des médias ne ko kon Cheikh Oumar Diagne mi yebul askan wi de. Déedéet, yebul askan wi. Dama ne yebul kenn ku dul président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne togg na ba yekk moom Cheikh Oumar Diagne tubb suuf naa di ko ciy xëpp. Waaw, barki Dembo Ndiaye moom président Diomaye Faye laa la wax moo fi doon darajaal sargal sunu tirailleurs sénégalais yi ba mu jaraloon kak defanteex waa France. Président Bassirou Diomaye Faye teggeegul ay bâcham sax laa la wax. Moom Cheikh Omar Diagne daa di dikk ne ko président laa la wax, ñii nga doon sargal ay traître lañu laa la wax. Wax ji ne lii lay nuru, dama ne lii lay nuru laa la wax. Sig misaal surtout tirailleurs yi ci L'Indépendant yéen kay nee nañu Cheikh Omar Diagne mi nag jot na nag ñu daj ko ci bandam, ndax Cheikh Omar Diagne mi kat lëf la, dama ne lëf la de, yarati ko na ba yegg ci lool, waaye bii la yoon du jàll. Surtout tirailleurs yi seen mbootaay nee nañ dañu koy porter plainte laa la wax. Plainte ba ci L'info yéene kaay ba nee na COD mi di Cheikh Omar Diagne mujj naa doon bëñ buy metti laa la wax ci président Bassirou Diomaye Faye. Laasana gaañi saaxo ci yéene kaay ba. Waaw, L'Indépendant yéene kaay mu nga sëy dëj Cheikh Omar Diagne ci àndam. Nee na ka traître weesuwul doon lâche mag mu xamadi di jéem a toroxal ay gor ndax lan utum tur te boo seetee ba sa biir doo tous. Assane Diome Ndiaye feelu ko ca wet ga nee na waa ji moomin la waay. Ma xam ne kon daa juwaat le histoire yi laa la wax. Tirailleurs sénégalais yi ak njaayum jaam nga. Kon Cheikh jàngi waatal laas yéene kaay nii gaañaa ngay xataraay laa la wax di bërëngu. Cheikh Omar Diagne di wax ay bal. Laas yéene kaay ne kon ñoo wax jameeti de bu ñii di plainte laa la wax, ñeneen ñaa ngay xataraayu di def ay pétition laa la wax. Cheikh Omar Diagne moom ne cell rek di xaar coow li fay mu dóoraat beneen paquet. Walf Quotidien nii gaañi war nañu xoolaat seen bopp de. Ah kay, war nañu xoolaat seen bopp laa la wax. Ku wax rek loxo dal gémmiñ, ay toj toj rek la ñu dëkkee di wax. Le Point Actu nii kii war a wax kay mooy président Diomaye Faye, ndax Cheikh Omar Diagne mii kat ñoom ñoo ko jël seen ab seexaa ñoo ko jël tekk seen ak pegg muy wax luy yëngal réew mi laa la wax ñu ne ceel. Ndax barki Dembo Ndiaye fàtte xañu fi la yekk lu mel ni xame suñu kilifa diine yi, askan wi di xataraayu laa la wax. Président Diomaye ak Sonko ne ceel, ñu ne deeta waaye Cheikh Omar Diagne dajjiwaat beneen paquet di dal sunu tarixa yi laa la wax. Askanu Sénégal taalibe yi di xataraayu laa la wax, Diomaye ne ceel laa la wax. Ñu ne deeta waaye Cheikh Omar Diagne dajjiwaat beneen paquet di jubbanti laa la wax sunu kilifa diine yi, Maam El Hadji Malick Sy, Maam Borom Touba, taalibe yi di xataraayu, Cheikh Omar Diagne laa la wax di wax, Diomaye ne ceel. Mu dem bay méngaleex jumaay Maam Borom Touba gi ak ay signes ñu muy méngaleex franc-maçon yi, taalibe yi di xataraayu, Diomaye ne ceel laa la wax. Waa magi Pastef ci Point Actu ne kon cellug Diomaye gi nag dañu bëgg xam ndax ay nelaw la wala ay nelaw nelaw lu, ndax tubaab nee na kii la diir yee consent. Waa jaa ngay dëkkay def ngeen ne cell, kon dafa mel da ngeen ca ànd. Jubbanti ngeen woote, jubbanti leen waa ji. Boo leen ko jubbanti wu rek ñun dañuy jàpp ne kon lii Cheikh Omar Diagne di def di ko wax daf leen a neex, wala bu fekkee mënu leen ca dara rek wala ngeen yoreel ko bor, wax askanuk Sénégal ñu cotisé ubbi cagnotte ndax ñu fay ko mu tëj gémmiñam. Lu ko may Cheikh Omar Diagne mi dana wax loo xam ne dana taal réew mi. Réew mi quotidien ni kon yéenay wax de, waaye Cheikh Omar Diagne moom mi ngi ne cell rek di doxal, déggu leen sax. Dama ne boo leen ko bëggee dégg wala boo leen ko bëggul dégg, Cheikh Omar Diagne nee na sunu maam tirailleurs sénégalais yi ay traître lañu. Barki dee boo Njaay leen président Diomaye di sargal, nee na leen ay traître ngeen, ku mu metti bu yeeboo nga yëy sa bakken te muutuwaale ko rek. Ñu dellu Tribune yéene kaay ma dikkaat kon si radiation bu Barthélémy Dias sa pencum ndawi réew ma. Nee na conseil constitutionnel ma ne woon cell ci recours ba, mujj nañoo wax le conseil se déclare incompétent. Recours ba kon mujjul jàll. L'Indépendant yéene kaay ni les sept sages se déclarent incompétents. Vox Populi ne kon Barthélémy Dias pareegul de, nee na maa nga cour suprême laa la wax, dama koy saisir. Jamono joojee bureau municipal ba ah kay bu Dakar nee nañu dañoo sonn damm tay ci takk der yi nga xam ne ñoo leen envahir, kuy dugg ñu laaj la carte, ña nga xam ne ñoo am soxla sa mairie ba sax mënatuñ faa dem. Bureau municipal ba mujjee bind communiqué, nee nañu lu ñu bëgg na leen takk der yi abal laa la wax ndax ñu mën a liggéey seen teeg bakken. Ka naru liggéey ci teeg bakkenam moo di ministre de la santé. L'évidence yéene kaay ni waa F2S ñoo woote grève les 3 et 4 janvier laa la wax. Lii la ñu jox cadeau Noël laa la wax ministre de la santé, tàmbali atum 2025 ci ay yëngu-yëngal. Jamono joojee ka yëngal Assemblée nationale, Les Échos nee na mooy député Abdou Mbow ci vote loi de finances rectificative. Abdou Mbow yëkkati na fay kat, nee na la fa Macky Sall jële woon ngir sakkanal moom la fa gaañi andiwaat. Yokkute budget bi laaj ma lan moo ko andi, dañu bëgg a jënd te ay oto jox ko député yi laa la wax. Ñu ne deete waaye ñu yokk salaire yu député yi ci jamono ji nga xam ne nee na ñu réew mi amul koppar. Président.
Président Ousmane Sonko nee na réew mi dafa nekk en ruine. Abdou Mbow nee na lii rek moo ma yéem. Guy Marius Sagna daal di koy tontu, nee na ko Abdou, yow da nga war a noppi. Yootul Les Échos yéene kaay. Guy Marius Sagna nee na ko fàtte xaju fi, li ngeen fi def mi ngi ni tege, on n'a aucune leçon à recevoir de vous. Aïssata Tall Sall ne ko déet nag Guy, yaa sa ministre di ba mi yéen a woote sa kanal ndax réew mi amul xaalis. Waa kon ani lan moo tax ngeen yokk dépense yi, yokkute goo xam ne ni seen tey bakken rek la si seen nguuru, dépense de prestige. Waaw, lu leen neex rek nag. Bassirou Amedine Sy bu Pastef si Tribune yéene kaay di sa jubbanti laa la wax. Aïssata Tall Sall, Bassirou nee na ko si njëkk rek met yow dafa mel ni at yi wees, at yi ngeen xam ne nekkoon ngeen ko fi, da ngeen nëbboon dëgg gi laa la wax askanu Sénégal. Dafa mel ni seen i kàddu yu neex ngeen doon jëfandikoo ngir nëbb dëgg gi, waaye tey dëgg gi yépp feeñ. Te nag maître, war ngaa mën a xam ne bu fekkee rek askan wi dong moo la tax a jóg, réunion commission yi ci boppam dañ koy teew, waaye teewoo ci nag naka askan wi xam. Bassirou mooy wax ba tey de, nee na ko mbaaru da nga bokk ci député yi nga xam ne réunion commission yi teewu leen, plénière rek la ñuy ñëw ndax caméra yaa ngi tàkk, ñu def seen show. Te nag loo gàtt xam-xam war a mën a xam ne nag loi de finances rectificative lanu woote, jubbanti moo ko tax a jóg. Waaye nag avocat nga, te avocat yi ñëpp xam nañ ni kon dëgg gi fi mu féete intéressé wu leen, na seen client am ndam rek moo leen intéressé. Bassirou Amidine Sy nii la tontoo ko Aïssata Tall Sall di Tribune yéene kaay. Tribune yéene kaay laay des ba tey, ñoo ngi ci chambre de commerce ba ak coowal Abdoulaye Sow, Biram Yaya Wane. Abdoulaye Sow am na ndam de, ah kay, ndam la tontoo gaaña laa la wax. Laas yéene kaay ni Abdoulaye Sow gagne son procès contre Biram Yaya Wane. Moom moo dugaloon ab requête désignation, dañu ko débouté. Abdoulaye Sow moo sa mujjee am ndam laa la wax. Ma yootu Public Info, waa CDEPS nee na ndam la ñu bëgg de, ndam la ñu bëgg laa la wax ci kaw ministre bi ñu dénk wàllum communication. Xeex bu mu sumb laa la wax jëmale ko ci kaw taskatu xibaar yi. CDEPS, kuréel gémb kon njaate ki tasum xibaar yi, patron de presse yi, nee nañ ko ministre bu loo pare rek pare nañu ko. Da nga bëgg éliminer ay groupe de presse bi yee boo nga xam ne du yomb, ñu naax yow xeex bi laa la wax ba bitim réew. Kon mu ngoog di tey seen ka jàngeen jëf.